Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw tuuti ci transfert li nga xamante ni moo gën a fës ci kayiti xibaar yi foofu la ca bitim réew. Ki nga xamante ni mooy Neymar, nekk joueur Paris Saint-Germain, kayiti xibaar yi biral nañu ne jamono bi moom nag fi mu ne nii dem rek la gis, gannaaw boo xamante ni kat ne nañu bokkul ci plan wu entraîneur bi war a ñëw foofu la ca Paris Saint-Germain. Ñii di Paris ñu ngi defi pexe ngir jéem a taxale ko ak Neymar. Neymar moom itam jamono bi gis na ne moom daa war a dem. Am na kayiti xibaar nag yuy génn di xam le ne ñetti club daal la ñu gis ne fii mu ne nii Neymar bu génnoon Paris Saint-Germain, foofu rek la war a mën a dem signé ji. Bokk na ci club bu mel ni Newcastle United, club bu mel ni Manchester United wala Chelsea Football Club. Ndax kat jamono bi Neymar li muy fayeeku foofu la ca Paris Saint-Germain diis na diis boo xam ne bëriwul club yoo xam ne attan na ko wala bokk jaral na leen ko. Waaye jàpp nañu ne daal foofu la ci Angleterre moom amaana mën na fa, dégg nga maam, signé comme club yi ñu tudd léegi, muy club bu mel ni Newcastle United gi nga xam ne jàpp nañ ne jamono bi mooy club bi ëpp xaalis ci àdduna bi, wala boog ñii di Manchester United ak ñii di waa Chelsea Football Club. Ki nga xamante ne mooy Alphonse Areola, nekk joueur Paris Saint-Germain moom itam, te nga xam ne diggante daaw ak daaw jekk mu ngi foofu la ci Angleterre. Kii di xibaar yi biral nañu ne jamono bi accord am na ci diggante West Ham United ak ñii di waa Paris Saint-Germain. West Ham United dañuy signé ki nga xamante ne mooy Areola bile, nekk gardien Paris Saint-Germain bi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne 3 at a ngi nii dañu koy able. Fi mu ne nii day dem foofu le stay pour waa West Ham United, voilà, for permanent deal, dañu koy jënd pour ñoom waa West Ham United. Déggoo am na ci diggante West Ham ak Paris Saint-Germain buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Jesse Lingard, kayiti xibaar dañoo biral ne moom itam jege na lool ngir signé ak waa West Ham. Ñoom itam déggoo am na ci seen diggante, gannaaw boo xamee ne kat moom jamono bii ñuy waxee génn agent libre la, amul club, ndax contrat ak Manchester United jeex na takk, gannaaw boo xamante ni ki daaw jëkk dañ ko abale woon foofu la ca West Ham, mu def fa deuxième partie saison bu am solo. Ba mu jeexee ñu bëggoon ko jënd, Man United bañ ne duñu leen ko jaay. Fi mu ne ni moom contrat ba jeex na, kon bu ñu koy signé it duñ ci teg dërëm. Accord am na ci seeni mbir bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar. Cristiano Ronaldo, ñoom moom itam Manchester United ne nañu jaayuñu ko. Club yooyu ñuy tudd, ay Chelsea ak ay Roma ak, dégg nga, ay Bayern, yooyu yëpp ñuy wax, Man United ne na ñoom jaayuñu Cristiano Ronaldo, foofu lay des ndax dafa bokk ci plan wu ki nga xamante ni mooy Erik ten Hag. Kon képp koo xamante ni ba nga xel am Cristiano Ronaldo, Manchester United wax nañu lu leer, jaayuñu ko, demul tey, demul ëllëg. Ki nga xamante ni nag mooy Antony, nekk joueur Ajax bi nga xam ne bari na club yi koy topp ci jamono bi, bokk na ci club bu mel ni Manchester United ak Chelsea Football Club. Kii di xibaar bi nañu ne Ajax teg nañu xaalis bi, li ñuy laaj mu ngi toll ci 80 millions d'euros, loolu la ñuy laaj. Mu nekk nag mbir moo xam ne xëy na dina yokkatloo ñii di waa Man United, ndax kat ñoom gis nañu ne kat diggante bi marché bi ubbeeg ba tey ci waxaale dong la ñu nekk jëm seen diggante ak Ajax ci booy bi ak seen diggante ak Barcelone ci kii di Frenkie de Jong. Bu ñuy xool ñaari joueurs yi yëpp complété guñ ci kenn transfert am, te ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy jar. Barcelone 80 millions d'euros, 80 millions d'euros la ñuy laaj pour de Jong, Ajax 80 millions d'euros la ñuy laaj pour Antony. Mu nekk mbir yoo xam ne xëy na dina compliqué ci ñii di waa Manchester United. Ki nga xamante ni nag mooy Mauricio Pochettino, nekk joueur entraîneur bu Paris Saint-Germain, kayiti xibaar dañoo biral ne kat moom fi mu ne day laaj 15 millions d'euros ngir génn club boobule. Voilà, xam nga moom ñu ngi ut ko koy remplacer, waaye nag moom nee na du demee noonu. Xam nga contrat ba jeexul, dañu ko dagg, moo taxit fi mu ne day laaj 15 millions d'euros pour moom ak ñi nga xamante ni ñoo di ay staffam ngir ñu war a mën a, dégg maam, bàyyi club bi dem seen yoon. Ki nga xamante ne nag mooy Trincao, nekk joueur Barcelone bi nga xam ne dañu ko able woon fële ca Angleterre ci club bi di Wolverhampton, moom amaana dina ñib si de, day ñib si toog, maanaam Barça duñu ko jaay bu fekkente ne amuñu déggoo seen diggante ak Ousmane Dembélé. Maanaam Dembélé mii daal Barcelone di jéem a wax ak moom ci wax ju mujj, bu dee mënuñoo am déggoo ba mu des foofule, kon Trincao xëy na moom mooy des dal di jël place am fi mu ne nii, ndax xale la boo xam ne mën na football lool, te gis nañu ne ñàkk place wala boog équipe bu xat bi moo taxoon ñu able woon ko foofule ca Wolverhampton. Fi mu ne nii nag gis nañu ne amatuñu pexe, bu dee déggoo amul seen diggante ak Ousmane Dembélé, Trincao xëy na dina am chance ngir mën a des foofu la ca Barcelone dal di def li nga xamante ni mooy liggéey bi. Voilà gars yi, looloo fi ruusandoon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.